Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Les Échos yéenekaay bi daal di dikk ak ñu nag si ab conseil interministériel bi nga xam ni dañ koo jagleel nag mbirum sécurité routière. Yëglekaay bi dañu xamal nii kon kay moom Ousmane Sonko, premier ministre, daal nay dénoncé nag li nga xam ni mooy corruption, ab guerre bi nga xam ni nag daal nañ koy nemmeeku yenn saay si kaw tali bi. Te loolu nag moom premier ministre nag daal nay jàpp ne nag bokk na si liy indi li nga xam ni mooy accident. Moo taxit nag si ndakanoo nag la annoncé nag ne dina jël ay matukaay yoo xam ni su ko defee nag ni ni mel daal nay takk ci kaw tali bi. Yéeglekaay bi dañoo xamal nii premier ministre Ousmane Sonko nee na nag gis nga nag abasta jeex na tàkk. Léegi nag accident bu am, jàppal ni kon nag dinañ ko évaluer, xool li ko waral ak li nga xam ni tey moo ko jur. Su ko defee nag ñu daal di am ab enquête boo xam ni daañu situer li nga xam ne mooy responsabilité yi. Te gis nga nag lu jëm si comportement yi nga xam ne dawalkat yi ñoo koy amal yenn saay si kaw tali bi, te loolee nag mooy jur ay accident. Kon nag gouvernement bi dina jël nag ay matukaay yu dëgër nag, su ko defee nag ni ni mel mën a takk, ndaxte lii dafa ñaaw. Le Témoin quotidien nag daal di dikk ak ñun nag si accident yu bari yi nga xam ni kon nag si kaw tali bi nag lañ koy nemmeeku. Ab conseil interministériel bi nga xam dañ koo jagleel mbirum sécurité routière. Yéeglekaay bi dañu xamal nii kon kay moom premier ministre Ousmane Sonko nag fi mu ne nii daal nay wax nag li nga xam ni mooy corruption bi ñuy nemmeeku nag si kaw tali bi. Premier ministre bi ne hey, attention de, gis nga léegi ne fi mu ne nii daañu situé nag li nga xam ni mooy responsabilité yi de. Accident bu jot nag, jàppal ne responsabilité yi kon nag daañu ko situé de. Premier ministre Ousmane Sonko nee na gis nga visite technique si boppam nag moo nekk beneen aali kalaj, waaye lii dañ ci jug de, ndaxte mënuñu comprendre ab benn oto boo xam ne daanaka daw na nag lu ëpp nag 40 at. Ma ne la lii moo nekkul yoon, oto boobu moo warul sax daw fa yàlla, waaye da nga gis oto boo xam ne daanaka daw na lu ëpp 40 at, ñu daal di koy bàyyi muy continuer di daw rek. Ma ne la lii bokk na si li indi li nga xam ne mooy accident ci kaw tali bi. Vox Populi na ko hey, attention nag, gis nga accident yu bari yi, kaay ma wax la benn affaire, dafa bari ba jéggi dayoo de. Waaye nag li si yéeme te doy waar mooy nag lu si ëpp nag ci accident yi nag, surtout fan yuy génn, daanaka taalibe yi, tout tànk yi, ma ne la ndongo daara yi laa lay wax, ñi si faatu ñàkk seen bakkan te accident faat leen dafa bari nag te jéggi dayoo de. Vox Populi nag di taf ab taxaw seetlu si taalibe yi nga xam ni que ñoom accident moo leen faat de. Yéeglekaay bi ñu xamal nii lii may wax nii ndiki démb rek la xew nag sa duwaanu Kaolack nag, ab taxi moo faat nag ab benn ndongo daara boo xam ne sa ay atam 6 la toll de, daal di koy faat anam gu ñaaw ndeysaan si muna sa duwaanu Kaolack nangaan. Journal bi nañu gis nga ab benn ndongo daara nag atam toll nag si 13 moo faatu ñàkk bakkanam si ab accident boo xam ne dikk àllarba bi weesu nag si guddi gi sa duwaanu Touba la xewe. Journal bi nag gis nga accident bi nga xam ne kon moo am si chavirement sa duwaanu Saint-Louis ma ngay gën a yokk nag, ndaxte ñaari nit daan nañuy dooleeku nag si ñi nga xam ne ñoo faatu ñàkk seen bakkan, te fi mu ne nii ay jigéen la ñu de. Àllarba bi weesu nag ak jeudi la xewee. Yéeglekaay bi nañu gis nga mercredi 17 juillet si atum 2024 bii ab benn ndongo daara daal nay faatu nag ñàkk bakkanam, ab charrette moo daal di jaar si kawam nag sa duwaanu daara. Le 30 juillet tamit ab benn ndongo daara nag moo faatu ñàkk bakkanam sa ab benn bassin de rétention boo xam ne sa duwaanu Daaru Rahman da xewee. Guddi àjjuma bi tamit jàpp samedi 3 août si atum 2023, juróom si ay ndongo daara nag daan nañuy lakk tàkk ba jeex tàkk nag sa ab benn lakk-lakk boo xam ne sa duwaanu Tiwaawoon la xewee nag, seen daara moo lakk, gaa ñi jaar fa faf ñàkk seen bakkan. Te ni ni mel nag dafa ñaaw de, ñiy faatu ñàkk seen bakkan si ay ndongo daara. Kon fi mu ne nii si ay accident wala ay jiyee dafa bari nag ba jéggi dayo. Les Échos yéen kaay bi nag di dikk ak ñun nag ci pencum dew réewum, gannaaw lettre bi nga xam ne président Assemblée nationale Amadou Mame Diop daal na koy bindal ki nga xam ni mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, ngir mu daal di artu si li nga xam ni mooy lu xew si Assemblée nationale. Yéegle kaay bi nañu nag gannaaw 10 fan yi nga xam ne nag daanaka kon moom président de la République nag daal nay toog te tontuwul nag lettre bi nga xam ni moom président Assemblée nationale moo ko ko bindal. Kon nag fi mu ne nii hey, Assemblée nationale pare na nag ngir jël matukaayam tey jàll nag si leneen de. Yéegle kaay bi nañu moo waral nag gis nga ni ki tey jii boo bëggee dégg-dégg nag si après midi bi bureau Assemblée nationale bi nag daal lañ leen di convoqué nag ab benn réunion boo xam ne ngir ñu ubbi ab session extraordinaire. Te nag gis nga proposition lu jëm si mbirum modification du règlement intérieur daal lañ koy déclenché nag semaine bii di ñëw. Lii ab aali kalaj la de. Mooy acti na ko gis nga aali kalaj gi kay mooy boo bëggee dégg-dégg nag coow lu dox si diggante ak Mansour Faye ak Mimi Touré, léegi nag lépp fin na nag. Yéegle kaay bi nag gis nga ni ki démb nag avocat Mimi Touré nag dañoo mujjee faf nag plaider excuse nag de bonne foi. Journal bi nañu kon nag moom Mimi Touré nag mujjee nañ ko relax au bénéfice de la bonne foi. Maître Ousmane Thiam di avocat Mansour Faye nee na nag gaa ñi fi mu ne nii waxuñu dëgg de, ndax tribunal dafa constaté que ne Mimi Touré moom si boppam nag waxul dëgg. Maître Moussa Sarr nee na tribunal nag jàpp na ne Mimi Touré mujjul diffamé ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Maître Ousmane Thiam ne ko xanaa yow doo xool yow juge bi nag daal di accuser ki nga xam ne mooy Mimi Touré. Te gis nga loolu rek wane na décision bi nga xam ne nag moom la ñu jël si mbir mi de. Sud Quotidien ne ko gis nga procès en diffamation bi nga xam ne mbirum scandale di fonds force Covid 19, te moom Aminata Touré nag daal di yëkkati ay kàddu ne loxo Mansour Faye génnu.
Si kon nag Mimi Touré daal nay joué ba noppi nag daal di gagné li nga xam ne mooy procès bi de, ndax délibéré bi nag ci ki démb nag lañ ko joxe woon, alxamis 8 fan si weeru août ci atum 2024. Kon tribunal bu Ndakaar daal nay relax nag pur et simplement Aminata Touré au bénéfice de la bonne foi Mansour Faye. Kon nag daal nañ koy député lépp loo xam ne da koo sàkk woon nag, ndax juge bi jàpp na nag kon sàkku teefam nag mu jëwul antu de. Le Peuple Quotidien nag daal di dikk ak ñun si coow li doxoon ci diggante ak Mansour Faye ak Mimi Touré. Yéeglekaay bi nag dañu indil kàddu yi nga xam ne maître Ousmane Thiam di avocat Mansour Faye nag, gannaaw nag ba mu génnee sa tribunal bi si la ko yëkkatee, nee na gis nga Mimi Touré moom si boppam xam na ne waxul dëgg de. Kon nag jàpp leen ne dëgg bi mooy tribunal bi mu jéew koo relaxé. Lii mooy dëgg, ndax gaa ñi dañoo jël ab décision boo xam ne ngir wax ne Aminata Touré dafa yëkkate ay kàddu yoo xam ne dafa diffamé nag ki nga xam ni mooy Mansour Faye, te moom si boppam nag xam na ne la mu wax dara du si dëgg, te juge bi si boppam nag moo wax Aminata Touré li nga wax yépp nag dara du si dëgg, te kàddu yi nga xam ne da nga kaa yëkkati daal di koy gàll si loo sam nag ay tuuma kot la de. Ay kon nag gis nga ñun ñii jàppal ne daal lañ koy jéggal. Kon nag na ko ñëpp xamee noonu. Bees bi le jour du ñu xamal nii gis nga saisine bi nga xam ni président de la République daal na koy saisir Conseil constitutionnel si lu jëm si li nga xam ni mooy dissolution Assemblée nationale. Yëglekaay bi di dikk ak ñun nag si mbir mi. Journal bi di samp ab laaj ne gis nga nag li waral saisine Conseil constitutionnel bii, damay laajte nag ndax moom président si boppam nag dafa bëgg a xam ab date boo xam ni si la ñuy tasee li nga xam ni mooy Assemblée nationale si ni mu gën a gaawee, ndax jubluwaay bi dëgg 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 mooy mbirum parrainage la. Lii ab laaj kott la nag. Honorable Sanou Dione, député à l'Assemblée nationale, na gis nga nag fii ak diir 10 fan bi nga xam ne mayoon nañ ko président de la République ngir mu daal di artu si li nga xam ni mooy coowal Assemblée nationale. Kon nag diir bi daal nay weesu de. Te nag lii dafa yéeme nag, en tant que président de la République waroon tontu nag si lettre bi nga xam ni président Assemblée nationale daal na koy jox, yaa xëyti joxew si li nga xam ne mooy avis. En tout cas doy na waar. Ndiaga Sylla di ab expert électoral yëkkati ay kàddoom nag jëmale ko si li nga xam ni mooy élection législative yi ñu jëm. Gis nga moom expert électoral bi nee na organiser nag ay élection législative yoo xam ne dañ koo nar a anticiper nag si début mois novembre bii ngir adopté nag ab budget si mois de décembre bi. Ab xalaatam nag la daal di joxe nag si mbir mi. Walf Quotidien nag daal di dikk ak ñun nag ci njëgu yàpp gi nga xam ni kon nag dafa cher ba jéggi dayo, te boo moytuwulee wann ko dina nekk loo xam ne ab jafe-jafe lay doon de. Ah waa baax na rek, ndax yàpp gi kon fi mu ne nii dafa cher nag ba jéggi dayo, te ñoom Sénégalais te seeni loxo ñu ci ëpp si ñoom jotul seen ginnaaw ngir jënd li nga xam ne mooy yàpp gi de. Kon nag lii buñ ci waxul làmbaay dina ñaaw. Lii ñaaw kay te Tribune yéen kaay bi nag daal di dikk ak ñun nag ci coow li mooy Alxasan Diop bi nga xam ni dañ koo tabboon nag dage sa ministère de la Pêche. Kon nag fi mu ne nii daal nañ koy viré nag laataa sax muy jël li nga xam ne mooy poste bi. Journal bi di ñu xamale gis nga moom Alxasan Diop da doon animé nag ab mouvement boo xam ne da doon jàppale ki nga xam ni mooy Amadou Ba campagne mars 2024 bii la de. Kon nag waa ji li mu nekkul li nga xam ne mooy membre Pastef moo waral nag ñu daal di koy viré sa tabb gi nga xam ne tabboon nañ ko. Yéegle kaay bi di ñu xamal nii gis nga jàppale gi mu doon jàppale Benn Bokk Yaakaar, kon nag fi mu ne nii mujjee na ko coûter cher de. Ah moo waral gars yi wàccee ko di. Enquête Quotidien di ñu xamal nii gis nga moom président de la République Bassirou Diomaye Faye dina delluwaat fi nga xam ni mooy sa réew mu France de. Waaye nag ginnaaw génn gi nga xam ni moom Ousmane Sonko premier ministre am génnoon na ko daal di wax si lu jëm nag si wàllum tirailleurs sénégalais ak kàddu yi nga xam ne yëpp Ousmane Sonko wax na ko si. Kon nag moom président de la République war na yëkkate ay kàddu nag sa diwaanu Paris la France, ma ne la 15 fan si août bii de, le 15 août bii. Waaw, ab discours boo xam ne discours mémorable la. Kon nag moom président de la République lan lay wax waa koñ ba? Ah yow premier ministre bi moo taxaw yàq lu mel ni xeme waa France ak lu soxal si mbirum tirailleurs yi. Ah waa baax na. Yéeglekaay bi ñu xam ni kon moom président de la République nag dina nekk nag sa sommet Chine Afrique ci ndorteelu mois de septembre bii, te ñu ngi koy xaarandi nag sa Assemblée des Nations unies 20 jàpp 27 si weeru septembre bi ñu nekk sa atum 2024. Ah waa baax na rek. Kon moom président de la République kon fi mu ne nii, ah waa baax na, ñu ngi lay xaarandi rek. Su ko defee nag daal di teewal réew mu Sénégal, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.